Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen ak di ñuy déglu, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu àq, di leen baal àq, di ñëwaat ak yéen ci suñu waxtaanu yi nga xam ne moom lañ leen di defal ci moom la ñuy def ci Ramadan bi, tuddee ko majaalisu Ramadan, mooy jotaayu weeru koor. Tey xam ngeen ni mooy suñu juróom ñaareelu dars ci li nga xamante ne ni moom mooy waxtaan yi nga xam ne moom lañ leen di defal. Tey nag ñu ñëw ci benn thème boo xamante ni benn xadis bu ñu leen di fàttali, di ko fàttali suñu bopp, di ko laaj, di ko laaj suñu bopp, di leen ko laaj, muy lan la ñu préparé yomal xiyaam. Tey bu dee ñëwoon fëgg ñu léegi ubbil pour ñu war koo ubbil, lan la ñu war a préparé wala lan lañ ko préparé? Te xam ngeen ni dee dafa nekk mbir boo xamante ni day bette, te suy ñëw du tàggoo, te bu ñëwee soxlawul ci yow dara. Loo ko munti terale moom bëggul, lenn rek la bëgg nga teralee ko ko, mooy lan? Mooy sa ruux googu, te daf koy jël par force. Loolu nag mbokk yi, mu nekk bis boo xam ne bu jar a waajal la, mu nekk bis boo xam ne bu jar a xalaat la, mu nekk bis boo xamante ni bu jar a denc la ay mbir. Ndax fa ñu jëm mu yomal xiyaam dafa am lu ñu fay soxla. Li ñu fay soxla mooy jëf yu baax, li ñu fay soxla mooy ay tiyaaba, li ñu fay soxla mooy li ñu daan def fii ci àdduna. Léegi nag kenn ku nekk war na laaj sa bopp tey, bu dee ñëwoon, kañ la yowmal xiyaam di ñëw, ak bu dee ñëwoon, lan nga ko préparé? Benn waaye dafa ñëwoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko: yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mata qiyaamu saa, kañ la bis penc di taxaw? Mu nekk laaj bu rëy, laaj bu foor, ndax ñoom dañ ko daan laaj, ndax dañ ko daan préparé di xalaat lan lañ ci war a def ak bu leen fa fekkee lan la ñu war a def. Ndax xam nga ñun li ñu sonal, li ñu gën a sonal ñun ci àdduna mooy ku dee rek dañuy tiit, dañuy jaaxle, dañuy yéemu, ndax lan? Préparé wuñ ko, sóoraale wuñu dee. Mën nañu sóoraale lépp ci kaw suuf, préparé suñu lépp, mais dee moom duñ ko sóoraale. Mais booy xool ndeysaan saxaaba yi ak nit ñu baax ñi ñu jiitu woon, ñoom dañ ko daan préparé. Bi mu ñëwee mu laaj Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: mataa qiyaamu saa, kañ la bis penc di taxaw? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di jug, fekk dafa taxawoon, mu jug toog, daal di taxaw dem julli ji, fekk dañ doon waaj a julli. Bi ñu jullee ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sëlmal, mu ne: ana ki laajte woon laaj bii? Ana kan man ma doon laaj kañ la bis penc di ñëw? Waa ji daal di ñëw si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: ana yaa rasulallah, man de maa doon laaj loolu. Yonent bi ne ko: maa aadatta laha, lan nga ko préparé? Lan nga préparé bis penc bay laajte kañ la? Waa ji daal ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ni ko: man de préparé naa ko julli yoo xamante ni yu bari la. Mu ne ko: préparé naa ko ay julli, ay woor, waaye de mu ne ko: préparé lu ma ko julli ak woor de, mais dama ko préparé bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax julli gi may julli, xam naa ne Yàlla moo ma ko sant, koor gi may koor, Yàlla moo ma ko sant, ak yu baax yi, mais li ma ko préparé mooy bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ni ko: bégal, ndax almaru maa man ahabba, nit day ak mu bëgg yowmal xiyaam. Bu yowmal xiyaamee koo bëgg rek moom ngay dekkee ndool. Wa anta maa man ahbabta, yow de ki nga bëgg moom ngay dekkee ndool. Mu ne ko: kon nag man yow laa bëgg. Bu mu waxee loolu, jullit ñëpp daal di kontaan, daal di kontaan ci islam bi ñu am, kontaan ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne ñoom ñëpp ko bëgg, kontaan ci loolu. Kon mbokki jullit yi, ñun lan lañ préparé suñu bisu dee? Lan la ñu préparé yowmal xiyaam? Ndax bëgg nañ Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Bu fekkee tontu bi mooy waaw, ndax ñi ngi jëfe sunnaam? Ndax ñi ngi koy roy ci lu baax? Ndax ñi ngi koy roy ci jëf yi nga xam ne moom la daan jëf? Te xam ngeen ni Yàlla subhanahu wa taala def ni su fekkee bëgg ngeen ma, da ngeen di bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ngeen ma bëggee topp tamit, da ngeen di topp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ñi ngi koy topp? Ndax bëgg nañ ko? Ndax ñi ngi koy roy? Képp ku nekk si ñun tey bu sañoon bu deewee day dekkeendoo ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñun ñëpp loolu la ñuy ñaan, ndax moom mooy ki nga xamante ni mooy borom liwaaul hamd wal mahmud, mooy ki nga xamante ni ëllëg yowmal xiyaam bu ñëpp dee dekkee, ku nekk tal sa bopp, ba yonent yi gën a màgg, ñoom yonent Yàlla Ibrahim, yonent Yàlla Moussa, yonent Yàlla Nuux, ñoom ñëpp, Isa, ku nekk am nga looy wax buñ la jaam yi dewee ut si ne man sama bopp laa tal. Menn moom mooy taxaw jàkkaarloog borom bi subhanahu wa taala, sujjóot ne ko: ummati, ummati, Yàlla sama xeet, sama xeet. Kon kooku jar naa bëgg. Waaye kooku ndax bëgg ko da yem si làmmiñ rek? Déedéet.
Pour ñu préparer dee, préparer suñu bopp, préparer dekkeendoo ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, il faut ñu jaamu Yàlla, il faut ñu bëgg li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggoon, il faut ñu bàyyi li nga xamante ni moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan bàyyi wala daan tere. Ndax xam ngeen ne Yonent bi mooy ki nga xamante ni lépp lu mu digle mooy li Yàlla digle, lépp lu mu tere mooy li Yàlla tere. Wa ma ataakum rasulu fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Yàlla mu ne lu leen lépp loo xam ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen ko indil, na ngeen ko jël, waaye lépp loo xam ne daf ko tere, na ngeen ko bàyyi. Kon mbokk yi, yowmal xiyaam dafa nekk bis boo xamante ni, heure boo xamante ni dafa bokk ci yi nëbbu, dafa bokk ci yi nga xamante ni du feeñ, dafa bokk ci yi nga xam ne Yonent bi Yàlla subhanahu wa taala déewu ko kenn. Tey jii ki nga xam ne dafa génn ci këram accidenté dee, bu ko Yàlla deewoon ne ko tey jii ngay dee te accident moo lay rey, mën naa am du génn këram. Mais yooyu dafa bokk ci mbir yoo xamante ni kenn mbaaxaawewu ko, kenn màggeewu ko ba Yàlla dee ko, deewu ko kenn. Si bi ilmul xayb la bokk, Yàlla rek moom moo ko xam. Comme te nag noonu la ñu Yàlla bindee, te ñun dañ koy def, dañuy dee te kenn xamul kañ la. Te Yàlla ba mu waxee ne yowmal xiyaam jege si ne yàgg na, kon war nañ koo préparer. Moo taxoon saxaaba bi di laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo tax Yonent bi ne ko: "Lan nga ko préparer?" Nañu préparer suñu bopp bu dee ñëwoon tey. Nañu préparer suñu bopp bu ñu yëkkatee di ñu tëral ci li nga xamante ni moom mooy koosu bàmmeel. Nañu préparer suñu bopp ci buñ ñuy suul. Te mbokk jullit yi, surtout yu jigéen ñi, tey loo rafet rafet rafet, loo am am taar, heure bii ñuy wax ak yow nii am na ku la dàq fuuf, ña ngi ko simi ba mu set, dugal ko ca morgo ba di ko sang wala ñu koy waaj a suul. Bu dee or la wala alal, am na ku la ko ëppale, ña nga tekki ay oram, du ko topp yomal xiyaam. Bu deewee dara du ko topp loolu ay jëfam. Ña ngi ko simmi, bàyyi or baak yére yu rafet yaak néeg baak lépp, ma ngi ko bàyyi ginnaaw, dem wuy ji Borom bi subhanahu wa taala. Kon lii war naa tax ñu bàyyi lépp loo xamante ni lu bon la, jéem a def lu baax. Ngir lan? Topp li nga xamante ni moom mooy sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jéem a def li nga xamante ni moom mooy préparer suñu yomal xiyaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na képp kuy dem yomal xiyaam na ut yóbbal, te fa inna xayra zaadi taqwa. Mu ne yóbbal bi gën ci yóbbal bi mooy ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag boo ko xasee def, ñimeetoo génn ak bopp neen, ñimeetoo ñuy nodd doo julli, ñimeetoo wooru weeru koor ñëw te wooroo,